Wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn vidéo bu ma dugaloon sànq, vidéo boo xamante ni ndeysaan vraiment man yërëm naa ñi nga xamante ni ñooy dund tasawuf, mooy ñiy dund soufisme wala ñu gën koo xam ci ñiy dund tarixa yi, ba pare nag bëgg koo défendre. Ñooñ dama leen yërëm. Di ñëw ci live fi mbokk yi, dama leen yërëm vraiment. Dafa am benn extrait dugaloon naa ko sànq ci chaîne bi. Waa ji dafa ñëw, moom nag dafa mel ni dafa xaw a dese daal. Yàlla xam na ko, loolu laa jàpp. Dama jàpp ne dafa dese, ndax boo suivre vidéo yi nga xamante ni daf koy def, normalul daal, normalul. Dafa ñëw ci benn live mbokk yi, mu ñëw mu ne day défendre tarixa yi, mag ñi, comme ñoom niñ koy waxee, défendre mag ñi. Léegi mbokk bi ne ko: "Kan nga ciy défendre ci ay bindam?" Mu ne ñëpp, mu ne ñëpp. Déglu leen bu baax. Léegi après mbokk bi, beneen mbokk ne ko: "Non, kii Tijaan la, nañu ñëw ci bind ci Ahmad Tijaan." Foofu ñu taxaw foofu tuuti. Le fait que mu wax ne ñëpp lay défendre rek moo lay won ne loolu caaxaan la, ndax murid yi li ñu woote woo ak li tijaan yi woote woo bokkul, bokkul de. Ñun fii lañ dëkk Sénégal, bañ na ko ba murid yi ñoo gënoon a yeb tijaan yi, tijaan yi tam ñoo gënoon a yeb murid yi. Lan lañ doon wax tijaan yi? Sett yi lañ leen di wax, sett yi. Wala murid yi moom xas yu ñaaw la leen tijaan yi doon xas, naan leen naan am doomu murid, Yàlla na ma ci Yàlla musal, ak doomu mbër. Autant léegi nii nag lañu xaw a mel ni ci kaw nekk nañ benn, fekk na yow au fond ñoom la ñu woote woo bokkul, bokkul. Su fekkoon ne benn la kay, ku nekk na bàyyi sa tarixa, ngeen nekk benn. Lan moo tax ki fondé tarixa tijaan ñëw fekk fi murit, wala boog ki fondé tarixa murit ñëw fekk fi tijaan yi, ba pare nekkoon ci génn ko, ba pare dem fondé tarixa boppam? Moo lay wan ne nekkul benn, nekkul benn ak yeneen laayeen yeeg yu demee noonu. Loolu entre parenthèse la woon. Waa ji bi mu ne ñëpp lay défendre, ñu ñëw indi nag bayitu sëriñam, mooy si Ahmad Tidiane. Non, laataa loolu dañoo ñëw ne ko si Ahmad Tidiane dafa wax ne doomu njaaloo du dugg àjjana. Muy jaay dëgër fit. Mu ne loolu fan la ko waxee? Ndax boobu dafa foogoon ne mbokk bi yorul bayit. Mbokk bi affiché ko ko, tafal ko ko ci écran bi, ne ko bayit baa ngi nii, moom moo wax ne doomu njaaloo du donn. Te xoolal, moo sumboo débat bi, moo ne woon day ñëw pour défendre ñëpp, ba pare di laajte naan fan la ko waxee. Ñu indil ko ko, ne ko nag Ifaadatul Ahmadiya la, waxaale ko sax téere ba mu nekk fa. Bohita mu buqi bët yi, ñaan ko: "Yow noo tudd ak man diw laa tudd ak sama papa nii la tudd ak comme yow ni nga tudd ak nangam nangam bi demee noonu." Wax yu ñàkk fayda. C'est parce que lan la? Loolu mënu koo layal. Doomu njaaloo du dugg àjjana, Yàlla waxu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, ñoom ñoo ko créer seen bopp. Te dafa am sax li gën a yéeme lu ci Cheikh Ahmad Tidiane teg. Mbokk bi xam naa eggul foofu, ndax waa ji nanguwut a débat. Cheikh Ahmad Tidiane dafa teg ne doomu njaaloo du doon. Astaghfirullah, dafa wax ne doomu njaaloo du dugg àjjana. Mu ne lu dul fenn doomu lay duggee àjjana. Nee na, mbokk yi déglu leen, mu ne lu dul mu liggéeyal ko moom, mu liggéeyal ko. Xam nga loolu dafa bokk ci tasawuf, li ñuy nootee seen taalibe yi mooy xitma. Baatu noo xitma, xitma mooy baatu liggéeyal sa sëriñ, surtout murid yi. Nee na doomu njaaloo fi muy duggee àjjana mooy mu liggéeyal ko moom, wala mu bokk ak moom lekk. Xool ma yëfu caaxaan yi. Yow yaay kan? Doomu njaaloo bu jaamoo Yàlla Def lu ko lépp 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 lu ko Yàlla sant, nga ne du dugg àjjana. Ba pare nga ne nag fenn doo nga lay duggee àjjana, mooy mu liggéeyal ma wala mu bokk ak man lekk. Yow yaay kan ba tax ñu liggéeyal la rek sabab nit dugg àjjana, wala ñu bokk ak yow ñam rek sabab nit dugg àjjana? Loolu caaxaan la. Gis nga yii nag yu bari lañ ci yor ci seen kilifa diine yi, seen mag ñi ngeen di wax ci ñëpp nag, A ba Z, xattaa même ba ci Alaaji Malik. Li ngeen di wax ne sunna la doon dund ak yooyu noonu, dundul woon sunna de, soufisme la doon dund, tasawuf. Ay Maodo Malick ak xaw ma, xam nga man Abdou Aziz ak ñoom ñëpp man xaw ma leen, waaye seen bind yi ñu ngi fi. Xattaa même ba ci Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp tasawuf lañ doon dund, te seen téere yi dafa fees dell ak ay njombe. Ma wax la benn rek boo xamante ni sëriñ bi doo ko bind. Nee na ku màggal bésu gàmm, Sëriñ Tuubaa moo ko bind, ku màggal bésu gàmm dafa mel ni xare nga xare Badar, dafa mel ni tam da ngaa shahid, mooy dee ci toolu xare. Xoolal ma loolu, bésu gàmm nga xam ne bidaa la, mu ne ku ko def dafa mel ni dangaa shahid, dangaa demoon xare ñu rey la fa, wala nga teewe xare Badar. Xoolal ma loolu, li amul tegtal. Kan moo ko mën a layal ci yéen? Ak tam isa katabtu ihtazza arsul baaqi, su may bind aras day yëngatu. Kan moo ko mën a layal ci yéen? Kon man ñooñu laa yërëm, ñi nga xamante ni ñoom ñooy gëm seen mag ñi ba pare ne dañuy ñëw pour layal leen. Man de li ma leen di conseiller mooy bu leen dugg sax naan dañ leen di jéem a layal, c'est parce que mënoo leen ko. Waaw, xanaa nga ñime Yàlla. Waaw, buñ la waxee alxuraan nga ne on s'en fout, buñ la waxee xadis nga ne on s'en fout. Xanaa loolu. Seydi Xaaji Maalik moom tamit naf sey fi muy wax ci Kifaayatu Raghibin di wane ne, def naa foofu la ci téere boobu, di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leeru Yàlla lañ ko bind. Allahu akbar, loolu amul. Du ñu génne aaya, du ñu génne xadis, loolu amul, loolu njuumte la. Kon bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel, bu leen défendre ay téere mag ñeeg yooyu noonu. Nit ki booy défendre da ngay défendre lu défendable, waaye li ngeen bëgg a défendre dafa indéfendable.